Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum, ami chers téléspectateurs u Ndakaaru TV. Mbégte la ñuy am saa su ne rek di jàkkaarloo ak yéen ci seen chaîne bii di Ndakaaru TV, te ngeen taamul ko seen bopp. Rawatina nag ci weeru koor bi nga xamante ni ci la ñu nekk. C'est vrai, gëj ngeen dégg wala ngeen teewlu seen rubrique bii nga xamante ni mooy taxaw seetlu. Li ko waral bokk na ci weeru koor bi nga xamante ni ci la ñu nekk. Ñu jaar fa rek di jéggalu ñëpp ak di baalu ñëpp, di ñaan suñu borom subhanahu wa taala ma boole ñun ñëpp daal di baal. Te xam ni saa su nekk rek nit mooy def erreur, waaye bis boo ko reconnaître rek suñu borom jéggal la. Li ni mel a tax it ñu yëkkati suñuy kàddu daal di ciy jéggalu suñu internautes yi nga xamante ni Ndakaaru TV gis nañ seen cawarte, gis nañ également lépp loo xamante ni rek yéen a ngi koy def ci chaîne bi, moo xam ci wàllum abonné yi la, moo xam ci wàllu commenté yi, mais également ci suggestion yi ak lu mu ci mënti doon. Jàpp leen ni man de Davida sant naa leen, gërëm naa leen, waaye tamit équipe bu Ndakaaru yëpp gërëm nañ leen. Ñu daal di ñëw xuus ci li nga xamante ne rek moom moo di actualité bi nga xamante ni nee naa actualité gënu ko metti, donte nag ay actualité yu nekk gis nañ ko fi, indi nañ ko fi, waaye bii nag dafa metti. Ma nga xewee ca diwaanu Louga. Moom soxna si nga xamante ni mooy wuyoo Astu Soxna daal di ñàkk bakkanam ci anam bi nga xamante ni képp kuy nit doo ko rafetlu, waaye léeg-léeg ma ne bulet, ndax dañ koy faral di gis ci suñu hôpitaux yi. Mu nekk nag ay actes yu ñaaw. Ñeen ñi sax dem ba naan bu dee bavure policière am na, kii nag mooy bavure médicale, ndax mënuma concevoir bu ñu jëlee benn référence ci ñi nga xamante ni mooy suñu mbokk nasaraan si nga xamante ni ba ci mala dañu ko fonk. Mala sax bu amee lu ko metti, ñoom tubaab yi dañuy def coûte que coûte ngir faj ko. Ñun nag ñu nekk ci même mi réew muy Sénégal, te bëggante gi ñuy wax ni nekkul ci ñun. Li koy firndeel bokk na ci luy xew si suñu hôpitaux yi. État yi nga xamante ni sax hôpitaux yi, maanaam lii yi da koy mel wan na ni ñu ci bari ci ay soi-disant médecins gëmuñu seen bopp, waaye tamit faale wuñu également ña fay ñëw. Ndax nit bu feebaree am na ni nga koy dalalee ba xelam day dal. Nit dina feebar, am feebar boo xamante ni da koy leer ni, wala yow mi nga xamante ni yaa ko war a xool, da lay leer ni kii du jug ci feebaram bii, ndax jàng nga ko, maîtriser nga ko, mais ni nga koy accueillir mooy tax ba mu jàpp ko psychologiquement, mu daal di fay jaar ñàkk bakkanam. Li koy firndeel bokk na ci Astu Soxna mii nga xamante ni dafa nekkoon en état de grossesse, dem ba nga xamante ni ñi ngi naan tey jii war naa mën a wasin. Waaye li ci gën a doy waar, mbokk yi, ginnaaw bi mu demee foofu nga xamante ni moo di si hôpital Amadou Sakhir ca Louga, ànd ak borom këram, ànd ak aussi également ki nga xamante ni moom moo di yaayam. Li ci doy waar kay mooy ca jamono ji nga xamante ni ñëw na fa 9 heures ba 5 heures du matin ñu koy négliger, ndax ki nga xamante ni dem na bay dund souffrance am, dem na bay wax ni maanaam sax mënatul maîtriser boppam ci souffrance bi nga xamante ni mi ngi koy dund, waaye tamit ci métti gi nga xamante ni mi ngi koy sentir, dem ba mu koy étouffer. Waaye ki dem nag ba nga xamante ni perfusion yi ñu ko defaroon ci yaramam sax daf ko dindi, c'est parce que dafa sonn intérieurement. Ma jàpp ni yéen ñi nga xamante ni yéenay sage-femme yi fa newoon waroon ko rawalee, am na beneen taxawaay bi nga xamante ni waroon ngeen ko mën a taxaw ginnaaw bi nga xamante ni moroomam moo koy seet, moroomam moo ko war a xool, mais également moroomam ci boppam moo ko war a mën a rawalee, te ngeen xam lan moo nekk ci ëmb. Waaye déedéet, defoo leen ko, da ngeen ko bàyyi moom muy jàmbat, da ngeen koy bàyyi moom muy souffrir ba nu mu mujjee ñàkkee bakkanam. Mu doon, mbokk yi, loo xamante ne lu triste la. Mais dommage au Sénégal, saa su ne rek li ma koy wax mooy suñu hôpitaux yi. Doo ma ne lii mooy waral képp ku ci feebar ñu yóbbu la bitim réew. Doo ma ne képp koo xamante ne am nga njàkkare si sa yaram, doo nangu sax sénégalais bi laal la, da ngay préféré tubaab bi laal la. Doo ma ne yërmande bi nekk si tubaab bi moom moo nekkul ci yéen, ba nit bu bàyyi fépp, bàyyi lépp ngir ñëw si soi-disant suñu hôpitaux yi, ñu lay jël di lay malmené ak duñ la sax nangoo laal tant que amuloo xaalis, duñu la laal tant que demoo kees. Mu nekk lu ñaaw te ñu gis ni maanaam suñu réew mi waroon nañoo dépassé ci wàllu boo xamante ni mooy tant que joxuma xaalis du ma la laal. Kii mooy priorité ak kii nekkul priorité. Borom bopp buy metti nan la gën a mën a nekkee priorité ki nga xamante ni jamono ji ñu wax naan bu dee ci 9 mois yi sax ma nga bëgg a atteindre li nga xamante ni mooy objectif am pour am doom. Je pense bel et bien que kooku moom moo nekkoon prioritaire ci lépp loo xamante ni rek moom moo fa war a mën a xewee. Dem sax bañ koy naan Programmé wuñ la woon, wala sax ka la waroon a programmé suba lay ñëw. Suba suba Yàlla la. Il est temps que état mu jël ay mesures ci li ni mel, xool soi-disant ñi fi nekk di ay sage-femme ci ay hôpitaux nga xamante ni bakkan bu nekk ñàkk nañ ko ca. Ma ne la bu ñu waxee hôpital Abass Ndao tey, beneen weer ba xaaral ñu ngi waxaat ci beneen hôpital, te lépp fii la amee ci mim réew muy Sénégal. Mbokk yi, mu doon nag lu ñaaw. Man nag damay bëgg saa su nekk rek état mu comprendre que ni doom yi fii nekk ci ay doomu doomam lañ. Réew mi am nañu seen loxo jotul ci seen ginnaaw. État war naa mën a xool naka lay def ay subvention jëmale ko ci suñu hôpitaux yi nga xamante ni am na kees boo xamante ni ngir ñëw ji doole ji la, ba bu ñu ñëwee du ñu leen fa balbalal ak di leen di sonal naan leen faaw nga fay ma wala nga dugal nangam pour que ñu mën laa jël en charge. Mbokk yi, lii dafa nekk loo xamante ni rek lu ñaaw la. Abass Ndao ki fi mujj a faatu yi tamit noonu la, ci rawale doom mu ñàkk ci bakkanam. Suñu soi-disant sage-femme yi, donte dañ leen di jaajëfal, du ñëpp nag. Am na ñi nga xamante ni bi ñu dugg dañoo juré waat ni du ñu def lu dul li leen liggéey gi sant. Mais am na ñi nga xamante ni contrairement bi la ñuy def, ñàkk nañu kersa, soxor nañ intérieurement, bon nañ intérieurement, salte nañ intérieurement. Le pourquoi ma ne salte nañ intérieurement, da ngay ñëw dugg ci yenn ci ay salle, mais boo fa duggee doo mën a sax xentu xet gu neex foofu, salte gi par-ci par-là. Bu ñuy wax ak malade bi, ñàkkal ko kersa, ñàkkal kersa boo xamante ni malade ba psychologiquement da koy gën a traumatiser, ba mu jaral fa sax mu jaar fa bañ a wér, jaar fa faatu. Dooma ne ci yéen war nañu xoolaat ana nan ngeen di defee ci seeni casting bi, nan la ñuy def ci seen concours bi ba ngeen entré wu foofu nga xamante ni moom moo di si yenn hôpitaux yi. Yoon la nag ñu xoolaat déjà kan moo war a doon médecin, yoon la ñu xoolaat kan moo war a doon sage-femme, yoon la ñu xoolaat kan moo war a doon docteur. Il n'est pas dit que ni rek am nga say diplôme, réussir nga sa concours, réussir nga sa examen, que ni yow tu es apte pour être un docteur ou médecin quoi, lu mu ci mënti doon. Casting la ñu war a xool, xool borom xol yu rafet yi, xool borom xol yu lab yi. Waaye soi-disant sage-femme yi nga xamante ni amaana ni sax doom ji nga xamante ni léeg-léeg ñu judd ñu ne la morne la, bopp ba bopp bi la xëcc ngir soxor, bopp bi la kaata ngir bon. Mim réew la ñu ne muy Sénégal. Mbokk yi, nañu di bàyyi xel suñu mbokk yi, nañu di bàyyi xel suñu bopp te xam ne fii du kër. Ku ko nar a def kër, yaa ngi ci problème. Ku ko nar a def kër, di nga nekk ci difficulté. Ku ko nar a def kër, doo jug ci ñu naan la siggi ndigaale, ndax saa su nekk rek suñu borom subhanahu wa taala wan leen boppam ci anam bu ko neex. C'était tout simplement votre serviteur Davida ci seen rubrique bi nga xamante ni rek mooy taxaw seetlu. Fii rek ngeen koy mën a amee ci Ndakaaru TV. D'ici là, ñu ngi leen di joxaat dig daje ci beneen actualité.